Bonsoir amis fidèles internautes Sénégal 7, ñu ngi leen di souhaiter bon week-end comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk. Am nañu un réel plaisir di ñëwaat ci suñu ay programme yu ama am solo, topp li nga xamante ni moom mooy filu actualité bi. Ba tax na nag tey dajee kii la ñu fi dalal muy Khalifa rappeur. Moom yaakaar naa du gan ci nit ñi, waaye aussi du gan ci askan wi. Ku ne xam na position am par rapport ak gouvernement beeg yooyu, waaye aussi taxawaay bi mu am ci côté peuple bi, di wax, di dénoncer, di xool li nga xamante ni jàpp ne jaaduwul yoon. Ba tax na moom moo looloo waral ñu daal di ko fi invité. Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Yesaay, maa lay fay nuyoo tous ñebe muy bud budi waa si dëgg ak si jaam ak salaama noonu naa fekk yi waa làmmiñu askan wi, Khalifa rappeur. Yesaay, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Salaamun qawlan min rabbi rahimin. Yesaay lala, maa lay fay nuyoo di la bëggee, di nuyu waa kër gi yëpp. Waaw, di nuyu Sénégalais yëpp yi seetaan. Bisimilah.
Waa Khalifa Aïcha, ñu ngi lay dalal. Ñun aussi kontaan nañ ci sa teewaay. Alors ñu ñëw ci premier point bi rek, moo xam actualité bi fi jot a xew, muy arrestation Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao. Donc biñ leen placé sous mandat de dépôt, lundi lañ leen war a atte. Ñu gis ne seeni ñoom ñëpp jug nañ ne Bah Diakhaté otage politique la, di dénoncer ne dañ ko libéré, nañ ko bàyyi mu dem këram.
Waaw, alors loolu tey si tey voyou boobu noonu ki ngay wax noonu ñu nañ jàpp, loolu ñu ngi koy rafetlu parce que loolu tamit xam nga day apaiser quoi. Jàpp bi nga ko jàpp day apaiser yesaay te day indi jàmm tamit quoi, xam nga. Waaw, te tamit day maanaam tax fitna bañ a am quoi yesaay. Te ñu ngi gën a réclamer justice yeneen voyous yi, yeneen saagakat yi ñi nga xam ne da nga leen di jox ay wéccit. Xam nañ Sénégal nu mu demee quoi, xam nga. Yesaay ay gars yi ñàkk jom nañ, tekkiwuñ dara, ñàkk dignité, ñàkk ngor, ñu leen di jox wéccit, ñuy dem saawaay di dëkkal gor yu baax yi fu mu dëkkul, di leen tuumaal, di leen sosal. Ñun sénégalais yi saawaay xàmmee nañ, ràññee nañ li am bërki démoo njaay saawaay élection yi. Dof lekk laa lay wax nii saawaay ak ku ñeme yàlla dëgg, texee di dëgg, nekk yéeféer dëgg, bañ a gëm yàlla moo fiy nekkaat di wax. Parce que ñun booy affaire yi démb la. Est-ce que dégg banditisme d'état bi ak fait criminel yi, sàcc alalu réew mi, def mafia à mauvaise gestion des ressources sénégalaises, dictature bi, lépp démb la de, démb la, fàttewuñ dara. Nguuru Macky Sall saa bi ñu doon wax fi ne ñuy fanaan du dëgg. Banditisme d'état yi fi amoon lépp démb la, ñun fàttewuñ dara. C'est-à-dire ñun bu ñu nekkoon nit tuuti am xel, dañuy xam ne ñun kat instant yi yàqule na, ñu jéem a génn temps bi. Bu ñu nekkoon ay gor, gàcce da leen di rey sax, xam nga duñ sax mën a génn di wax. Est-ce que comprendre na? Mais duñ ay nit, c'est duñ ay nit quoi. Loolu mooy wax ji, xam lu ma la. Yesaay tey sey nax gaan yàlla rëbb na ku yee fitna. Ousmane Sonko kilifa la si ñun réew. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, ñun fi ñu teg Ousmane Sonko teguñu ko fa sax ay xalif généraux, ma maa wax loolu. Waaw, ni ñu bëggee Ousmane Sonko, gëm ko, wóolu ko, ah bëggee wuñ noonu ay xalif généraux.
Mais lu tax nga wax
donte ni nag suñuy sëriñ bëgg nañ leen, gëm leen, fonk leen, wóolu leen. Man mii di wax ak yow, jërëjëfee Bacha Maam Rinsa. Est-ce que yaa ngi dégg? Taalibe Bacha Maam Rinsa laa, moom laay dund. Te du mës a dañ. Waaw, place bi mu occupé sama xol moom gaa ma la sum waay dara du ko féetee kaw, xam lu ma la yesaay. Mais Ousmane Sonko laa la wax, ñun fi nga ko teg ak ni nga ko gëmee ak ni nga koy sàmmee, incha Allah aar ko ak ni nga koy jàppalee, ni nga ko toppee wuñ noonu xalif généraux, ma maa wax loolu. Est-ce que yaa ngi dégg? Yesaay, parce que ñun dañoo sacrifié woon gaan, sacrifié suñu life, lijjantiwuñu, faalewuñu, gars yi di ñu noot, di ñu jaay doole. Ñun ñu comprendre Sénégal, xam temps li muy demee, xam système international fu mu toll, xam ni Sénégal mun nañ nekk première puissance africaine, yàlla may nañu lépp. Ñu comprendre loolu depuis les années 2015, 2017. Est-ce que yaa ngi dégg? Problème leader nañ amoon. Waaw, yàlla def wàcceel ñu Ousmane Sonko saa ko kooku amuñu fayam, te dundam yëpp la sacrifié ak njabootam. Yaa ngi dégg? Ñu jaay ko fi doole, noot ko, dugal ko kaso, def le tout ba jeunes yu bëri am ñu découragé, génn temps bi dem, am ñu ko gëm toog. Ñun personnellement ñu gën ko gëm, xoolal génn def si sound ne suñu président mooy Ousmane Sonko. Est-ce que yaa ngi dégg? Ne Sonko mënoo leen wax ba ñu fàtte ko wala ba ñu bàyyi ko. Te histoire politique gu àdduna bi moo fiy number one. Li mu def saa amul fenn si àdduna bi fi mu am. Dem leen xool histoire u àdduna bi, ngeen xool parti politique boo xam ne def na moins de 10 ans jël pouvoir ba pare, jël ko premier tour à plus de 70 %. Ba nañu may jàmm tamit quoi, wala. Affaire yi démb la quoi, fàttewuñ dara. Kon Samba boo yooyu yëpp di génn di wax, di xajamal, di jéem a day ci laax bi.
Ñooñu noonu saa waay kaa mox la na procureur saa waay di def liggéeyam de. Procureur na def liggéeyam di autosaisir. Yaa ngi dégg? Tey si tey gars yi, askan bi am na ñoo xam ne ñu ngi waajal ay mouvement ak ay coalition. Te incha Allah coalition yi ak mouvement yi ñun yëg nañ ko. Incha Allah bopp buñ si mënti teg, ñun dinañ si dem bokku. Est-ce que yaa ngi dégg? Te incha Allah rabbi, gis nga Sonko ak Jomaay, suñu nguur gii nii, par la force da nga leen di bàyyi ñu doxal, jub, jubal, jubbanti, dëggal, jubal, leeral comme ni ñu leen falee barki démb. Est-ce que yaa ngi dégg? Nit yi may leen jàmm, Sénégalais yëpp may leen jàmm, respecté leen ni ñu respecté seen ay baay. Loolu mooy am par la force. Gis nga loolu bu amul, ñoom ñëpp nañuy lijjanti benn par benn. Billaahi wallaahi watallaahi, barki Maulana Cheikh Ibrahim, mouvement yaay ñëw tegu, te mouvement bu tegu ñun nañ si bokk, incha Allah rabbi. Waaw, te ndawu Sénégal li ko dalee taan fépp, koñ yëpp laa lay wax nii, ñëpp nañ si ñëw adhéré, incha Allah rabbi. Gis nga tey si tey, waxuma la sax samba boo yi génn di wax naan dañuy jéem a dingat di tuumaal sosal gor yi, mais gis nga sàcc yi, ñi nga xamante ni ñi ngi woon si nguuru Macky Sall, nekk ay bandi, nekk ay sàcc, di sàcc alalu askan wi, rawale alalu askan wi, tabax seen ay immeuble si taan bi, ñu xam leen bu baax ci koñ yëpp laa lay wax, koñ bépp bu ñu munti dëkk fii Ndakaaru Njaay ak Sénégal, bu yoon deful yoon, jël leen dugal leen si kaso yi, xam ne ñii ay sàcc nañ, ay criminels financiers nañ. Parce que alalu askan yow, alalu askan yow saa ñëpp ci am wàll. 1 milliard bi ñu ko doon séddale Sénégalais yëpp, xanaa ku si nekk mën na si am 10 francs wala boog. Yow nga ñëw sàcc ay milliards. Dama ni yoon bu deful yoon, ñun askan wi saa nañ fajal suñu bopp règlement de compte, te loolu bëgguñu ko. Est-ce que ay dégg? Gis nga yoon bu deful yoon, sàcc yooyu noonu, ah, kuñ si jëlul yow, sàcc bu ñuy jàpp sax yóbbu la kaso sax mooy sa chance.
D'accord.
Xoola xoola, mooy sa intérêt. Est-ce que ay dégg? Gis nga bu demeewul noonu, koñ bu si nekk saa xoola waa koñ bi, sa waa koñ ñooy ñëw fekk la sa gaale, lijjanti la yow. Est-ce que ay dégg? Te loolu ñun fitna yooyu ñun bëgguñu ko Sénégal quoi. Kon na yoon def yoon.
D'accord.
On a soif de justice, na yoon def yoon. Sàcc sàcc la, sàcc sàcc la, receleur sàcc la, képp ku def délit, malfaiteur nga, kaso mooy sa place. Ñun mënuñu, ñun saa ñun bërki démoo njaay ñuy jaay doole, du ñu tuumaal, du ñu sosal, ba da ngay wax dëgg, benn caga bu tekkiwul dara sax jóge fee ne da lay tëjlu. Est-ce que ay dégg? Ay góor jigéen public ñi nga xamante def promotion góor jigéen, saa waay xoola na nga leen xamee, moo leen may xaalis, askan bi ñëpp xam nu mu demee. Waaw, dëgg moom saa yi day jëfurloo naa fekk. Est-ce que ay dégg? Di ñu jaay doole, di ñu dugal kaso ndax ay détails yu ñàkk fayda, ay affaire de showbiz. Xam lu ma la ba pare, ñooñu doon ñu jaay doole, ñoom ñu nekkee woon fi ay injustice, même yoon bi, même justice bi ñu tëj ndax ay détails yu ñàkk fayda. Justice yooyu ñoo leen justice, même justice moo leen doon toppee association malfaiteur ak ay délits yu bëri, te mujjul fenn ba nii ma wax ak yow. Ku ma am ndey, ku ma amul ndey moom saa yi day dina jeex par la force, incha Allah rabbi.
D'accord Khalifa.
Te ñun loolu nañ votel, ah, am si yaakaar. Te am nañ yaakaar ni jub jubal jubanti bi, incha Allah rabbi, moom mooy sax, parce que jub jubal jubanti bi bu xasee ba jaar yoon rek, genre samba boo yi may limal nii nii, ah, ñoo ñëpp seen place kaso la. Bu leen justice yóbbul kaso, moom laa lay wax, askan mi na fajal boppam. Waaw, te loolu ñun ñaanuñu ko quoi, bëgguñu ko.